Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy dooree ak jàppante bi nga xamante ni benn couple nigérian ñoom ñoo ko daal di jàppante ba mbir mi nag ca tribunal bu Ndakaaru la daal di mujj. Lépp nag mi ngi dooree moom borom këru xale bu jigéen boobee nga xamante ni mi ngi wóoki turu SG Chizoba. Moom nag sax li ko boole soxnaam rek moom moo di ab 100 000 bu nga xamante ni daal soxnaam daf ko toppee woon di ko laaj ba mbir mi sax mu daal di gaañante am ci. Ndax nag moom waa gi sax nee na daal dafa daal di yeewu suba tey rek soxnaam Sonko ab kuur mu daal di jëloon ab tournevis doon dajji lii di buntu néegam. Noonee sax la ko mbir mi nag daal di laal, waaye soxna si nag moom comprendre woon mbiri noonu, ndax nag dafa dem ba ci police daal di fay porte plainte, daal di am itam ab certificat médical bu nga xamante ni daal daf ko andil incapacité temporaire de travail bu 30 fan. Ca kanamu àttekat ba nag moom borom këru soxna sooyee sax daal nay weddi tuuma yi ko soxna si daal tegal, jàpp ni daal moom soxna si xaalis rek la bëggoon am ci moom, waral nag ba mbiri demee nii, waaye nag du woon li nga xamante ni moom moo di yéeneem bay daal di gaañ soxnaam. Ca kanamu àttekat ba sax moom waa gi daal dinay jéggalu, waaye taxul nag benn yoon yoon daal di koy daan 15 fan yu nga xamante ni daal daf koy taal di tëdd ca kaso ba. Ñu daal di addu itam ci mbiru 44 agent yu ministère des mines yu nga xamante ni daal ñoom dañu ne daal di dàq. Collectif interministériel bi nga xamante ni nag moom moo ŋànk agent yooyu nag ñoom daal nañu dénoncé situation boobee. Li ñu bëgg rek moom moo di daal mu daal di am ab benn waxtaan bu nga xamante ni dina am diggante ñoom ak waa ministère bi. Li ñu jàpp rek moom moo daal lépp lu nga gis daal waxtaan la, ndax ñoom sax nekk ay borom kër yu nga xamante ni nag ñoom CDI la ñu amoon, ñu dàkkale nag ci jamono bu nga xamante ni sax daanaka ouverture école la ak li ñu mel. Loolu saa itam moo waral ci lancé boobu ñuy talal loxo njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwriñam di Ousmane Sonko ngir ñu daal di agir ci situation boobee ne. Ci fàttali nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di jëwriñ gi nga xamante ni moom moo ŋànk seen secteur boobee, moom waxoon na fan yi la ñu weesu ne kat ñoom ñooñee nga xamante ni 44 lañ daal seen contrat dañ koo daal di reconnaître foofee ne ci inspection du travail, te saa itam xaalis bi nga xamante ni moom lañ doon waroon fay daal mënoon na andi gàllankoor ci li nga xamante ni moom moo di budget boobee ne. Ñu daal di dem itam ba tey rek ci diwaanu Mbàkke, daal di addu itam ci mbiru soxna si di wokki turu NB. Moom nag daal nañ koy defeere àjjuma bi passé foofee ne ca parquet bu Diourbel. Moom nag sax nee nañu dañ ko daal di fekk daal mu daal di yor li nga xamante ni moom moo di sinébar. Ko feeñal moom soxna sos sax moo daal ab infiltration bu nga xamante ni daal dafa daal di am ci takk der yi daal leen di infiltrer. Loolu nag itam sax moom moo waral kenn ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der yi daal di woon bëgg a jënd mbir mi, daal di ko jox 500 ba ni sax itam ni mu joxee li nga xamante ni moom moo di marchandise ma, waaye itam sax ba niñ ko daal di tegee loxo moom soxna si nag ci jamono bi nga koy jàpp sax itam fekk nañ ci moom juróom-ñetti cornet yu nga xamante ni daal ay cornet chanvre indien la. Waaye nag borom këram sax nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon li nga xamante ni moom moo di seen business boobee ne kooku ne nag dafa daal di ab ay tànkam daal di daw ba tey jii kenn teg ko bët. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni fan yële la mel ne réew mi, mu di mbiru ki fi nekkoon directeur général bu ONAS di Cheikh Dieng. Moom nag sax ay mbiram daanaka sax mi ngi buuse nànk-nànk, ndax nag ñu ngi ñuy xamal ni que convoqué nañ ko altine foofee ne ca section de recherche. Convocation boobu sax mu ngi ñëw itam gannaaw ba nga xamante ni moom mi fi nekkoon jëwriñ di ministre di Thierno Alassane Sall daal dinay àddu ci mbir moomay dem saa itam ba defoon li nga xamante ni moom moo di plainte tam. Waaye itam sax moom Thierno Alassane Sall woowoon nañ ko foofee ne ca gendarmerie ngir déglu ko. Moom sax ci génn boobee waxoon na ni itam daal fan yii nii ñu jëm mu ngi doon xaar ni xanaa ñuy woo ki nga xamante ni ku mel ni Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye ngir déglu leen ci mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal moom Cheikh Dieng daal nañ koy wóolu foofee nekk gendarmerie. Mënti am daal moom Thierno Alassane Sall daal na wax ne kat leen rek la ci bëgg moo di mbir mi daal di leer, muy diggante ki nga xamante ni moo fi nekkoon directeur général bu ONAS di Cheikh Dieng ak ki nga xamante ni moom moo di ministre tutelam di Cheikh Tidiane Dièye. Ñu daal di itam dem rek ba tey foofee ne ca diwaanu Sinthiang Kounandara, daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni daal moo di ab waay joo xamante ni daal moom mu ngi wuyoo ci turu MB alias Rasta. Moom nag xaw naa rey gox boobee ne nag, ndax yenn saa itam daal liñ ko gënoon ràññee rek moom moo di wàllum sàcc ak itam dugg di agressé ay place, waaye itam sax bokk ci ay gang yu nga xamante ni daal dañ doon def ay viol collectif ak ni ni mel. Moom nag sax itam gannaaw ay weer yu nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk diri ñu ngi ko doon wër, waaye itam sax moom waa ji dafa doon daal di def li nga xamante ni moom moo di ab maanaam deal ci commerçant yi nga xamante ni dañuy jaay or. Waral nag foofee ne ci diggante Tambacounda ak Kédougou daal xaw na faa rey ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu foofu ci diggante wàllum ñeent ak njaay. Waral nag ñu bëri daal di woon déposé ab plainte ngir ñu daal di koy jàpp. Moom waa ji nag ñu ngi ko daal di jàppee rek foofee ne.
Ca Manda Douane nekk ci département bu Vélingara, ci ab benn bar bu nga xamante ni daal foofu la nekkoon di xewlu li nga xamante ni moom moo di ab ñollu. Noonu nag la nga leen ko daal di jàppe rek yóbbu ko ca gendarmerie. Waaye nag moom sax gannaaw fuy boobee nga xamante ni daal amoon na ca kër ga nga xamante ni daal fa nekk, fekk nañ fa ñaari arme à feu, waaye itam ab moto bu nga xamante ni moom moo ko yoroon. Loolu lépp rek daan nañ koy jébbali élément wu brigade bu section de recherche bu Tambacounda. Ci diwaan Tambacounda nag mu nekk nag bërëb bu nga xamante ni sax ñoom malfaiteurs yi ñi ñu doon ciblé rek moom moo di commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo fay yëngu ci wàllum or. Lu ci mënti am daal, ñu bëri ñoom daal daan nañ leen teg loxo, lu ëpp juróom-ñett nit yoo nga xamante ni daal jamono bii teg nañ leen loxo. Kenn ñoom di wokki turu DK, keneen ki MDB, keneen ki MC, keneen ki DS, keneen ki BC OD. Ñoom ñëpp daal ak seeni ñoom nekk nag ay nit ñu nga xamante ni daal ñaawteef rek la ñu nekkee woon foofee ne ci diwaanu Tambacounda. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii suñu police ak suñu gendarmerie caaxaanuñ, ndax saa su nekk rek gën gaa néew ci ay bis daal daañu wàcc ci terrain bi daal di jàpp nit ñu nga xamante ni dañ leen di toppee wàllum trafic de drogue, wala saa itam ñu nga xamante ni nag dañoo nekkoon seen gang rek daal di topp ay nit ngir daal di nangu la nga xamante ni moom moo di seenub alal. Ci loolu saa itam moom moo di waa brigade de proximité bu Tivaouane Peulh, ñoom itam daal ñuy defeere aljuma bi weesu benn frère bu nga xamante ni daal moo kii ñoo bokk ab bu ngi naan Dof Ndey. Moom nag saa itam liñ koy toppee rek moom moo di trafic de détention illégale d'armes. Moom mi wokki turu Ibrahima Diallo nag dañ ko daal di jàpp, fekk ci moom itam la nga xamante ne moom moo di 1 kilo ak genn wàll ci wàllum ñool. Tey rek jeexul itam, daan nañuy fekk ci moom ab paaka bu nga xamante ni ak pompe à gaz bu nga xamante ni lépp nag moom moo ko yoroon ak xaalis bu toll ci 60,000. Noonu nag lañ ko daal di jàppee yóbbu ko ca kanamu procureur de la République. Ci fàttali nag moom nee nañ sax dañ koo daal di yoole ndax itam ndax ca ay gang yu nga xamante ni daf ko bokkoon foofee ne ci diwaanu Grand Yoff. Keneen itam ko nga xamante ni daal jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon te jàkkaarloo nag procureur, ñu daal di koy defal benn retour de parquet, te week-end bi yëpp nag ñu daal di koy téye téewum ndégandiku, moom moo di Jéggi Diop. Moom nag saa nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire. Moom nag sax ci retour de parquet boobu ñu ngi ñuy xamante ne nag jot na am sax ay négociation yu nga xamante ni mu ngi ko doon jéem a amal ngir daw la nga xamante ni moom moo di kaso ba. Ab journal nag moom moo daal di xam ne que sax moom mii di Jéggi Diop nee na pare na pour daal di joxe nag lu toll ci 28 millions yu nga xamante ni ci suñu ay koppar la. Loolu nag lu ci mënti am daal, suba dina leer, ndax lépp itam war na leer ci kanamu procureur, ndax war na jàkkaarloo waat ak moom. Ñu daal di wax itam ca mbir mu nga xamante ni am na fi fan yi di weesu, mu di mbiru Atoumane Dione. Moom nag sax di président Association sénégalaise de suivi et d'assistance aux malades mentaux, maanaam ASAM. Moom nag sax gannaaw sax bi nga xamante ni daal nañ koy dàq foofee nee nga xamante ni fa la nekkoon di kër gu ñu dénk wàllum faj gi ak action sociale. Moom mii di Atoumane Dione nag sax ñu ngi ñuy xam ne nag am na ab maanaam soutien bi nga xamante ni mi ngi jógee ci regroupement syndical Ànd Gësëm. Ñoom nag daal nañuy ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu lañ ko dàkkee moom Atoumane, ndax jàpp nañ daal kookee ne yàgg naa taxaw ña nga xamante ni ñoom ñoo am feebaru xel. Ànd Gësëm nag moom Atoumane Dione daal yàgg naa xeexal ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi, nguur yi fi jaar yëpp, ndax nag moom liggéeyam rek moo nekkoon fexe ba daal di protéger ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel. Moom Mballo Dia Thiam nag nga xamante ni sax moom moo jiite kuréel googee daal jàpp na ni sax directeur général bu action sociale daal dafa war a xam bu baax a baax ñi nga xamante ni dañ leen di wax seen dëgg, waaye itam sax ak ñi nga xamante ni dañ leen di jay. Liñ jàpp rek moom moo di anam bi nga xamante ni daal noonu lañ dàqee kii di Atoumane Dione nekk lu rek daal di bañ a nangu li nga xamante ni moom moo di ay critique. Dañuy dem itam ba tey rek foofee ne ca daara ju kawe ba di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, représentant intersyndical bu travailleur du centre des œuvres universitaires nag bu kud maanaam kuddu, ñoom nag daal nañuy ñaawlu bu baax a baax bor yu métti métti yu nga xamante ni daal bu ñu moytuwul nag dana na saxal maanaam la nga xamante ni daal moom moo di nekkunu étudiants yi foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jamono bii sax am na benn déficit budgétaire bu nga xamante ni daal toll na ci 10 milliards suñu ay koppar yu nga xamante ni nag ay bor la yu nga xamante ni daal bu ñu moytuwul dana xaw a takkarnaase loolu ci année universitaire bii nii. Xam ne carrément nag étudiants yi sax nañu xam ne nag fan yi ñu jëm dina métti loolu ci seen nekkin. Lu ci mënti am daal, ñoom ndongo yi war a dem jàngiwaat sa université ba 15 fan yi ñu jëm.
Diggante président Macky Sall ak ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade, ñaari naataango yooyu nag daanaka sax mën nañu wax ne que léegi seen diggante moom moo dàkk mburu ak soow, ndax nag ñoom ñaar sax ñu ngi ñuy xamante ne nag daal dinañuy gisante, moom mi fi nekkoon président de la République ak ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon ministre di doomu Abdoulaye Wade di Karim Wade. Nee nañ ñoom ñaar nag gis nañu ci weeru septembre bi weesu foofee ne ci sultanat d'Oman. Ñoom sax nee nañ daal mbir moom sax dañ ko daal di nëbbu ba nga xamante ni kenn yëgu ko woon. Ñoom sax laataa ñu gisee, ñu ngi leen xamante ne nag ñu ngi leen wax ci téléphone ngir xool ana ban nañ ana ban situation lañ nar a demee ngir gisante, waaye itam sax ngir mën a booloo janoo ak ñi nga xamante ni jamono bii ni ñoom ñoo fi nekk ci nguur gi. Loolu sax itam moom moo waral sax seen coalition boobee di Takku Wàllu Sénégal nar naa nekk ab coalition bu nga xamante ni dafay dajale famille libérale bi yëpp. Mbokk yi, ma noonu am mbégte kontaan rek ñu ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox dina suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.